Tey dañuy ànd yéen ci benn vidéo boo xam ne Oustaz Omar Sall def na ko ci li nga xam ne Albadri mi ngi koy def. Moom nag dafa gisee neneen noo xam ne bokkut ni ko nit ñi gisee. Mën nañoo jàpp ne ak soxor la, ñenn ñi loolu la ñuy wax. Ba tax fan yi gars yi kenn mayu ko si jàmm ci wax ji nga xam ne wax na ko ci vidéo bi. Ba tax wax na am na doom joo xam ne ci 16 mois la mokkal alxuraan te wanewu ko. Ba tax si Moustapha Gueye wax na ci ay wax yu am solo, dañuy teewlu kàddu googu, mais balaa boobu ñu indi Oustaz Omar Sall wax ji mu wax. Bu fekkee abonné goo, ma lay fàttali nga abonné te nga like vidéo bi te nga def say commentaire ci suuf.
Man ci sumay doom yi fii am na ñoo xamante ni âge bi ñu mokkalee Quran ñemew ko ma woon ko, dama dem ba mu paase ma di ko doog a nettali. Pourtant am naa doom boo xamante ne ci 16 mois la mokkal alquran, 16 weer.
Cheikh, waa ji daa mel day aaru la de.
16 weer.
Yooyu noonu. Mais bu dee affaire yi kéemtaan, muuma yu mokkal alxuraan ñi ngi fi, loolu moo gën a garaaw. Muuma koo xam ne mënut a wax mokkal alxuraan. Salaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen di bégg di leen siyaar yéen waa ahlu mbirti mbirti. Damaa ñëw rek di leeral seen mën a fen ak seen xamadi ak seenu coxorte. Gis nga vidéo Omar Sall bii Omar Sall def, dafa am lu nit ñi war a mën a bàyyi xel. Maa ngi gis sax ndeysaan sufiyanke yi nga xam ne ñoom dañoo baax daal di ko jéem a layal naan lii la jublu woon a wax. D'accord nañ bu fekkee dafa juum, mais dafa am ñuy jël wax bi di wax ne Omar Sall dane doomam mokkal na alxuraan ci 16 weer. Kenn wérantewul ne jamono bii man bu ma gisee nit ku ne ma gis naa ko mokkal alxuraan ci at, man duma ko weddi. Mais Omar Sall, ñun duñ ay nit yu français, mais dofu leen jinne jàpp leen ba leen seen naa feq gi. Omar Sall dane am naa doom joo xam ne bi muy mokkal alxuraan à l'âge de 16 mois. Bu fekkoon dane durant 16 mois bi muy dal jàng, loolu mooy durant 16 mois, mooy ci 16 weer la jàng alxuraan mokkal ko. Kooku kenn weddiwu ko. Mais Omar Sall, bu la nit ne tii quel âge looy wax? Bu fekkee da nga am 10 ans di nel quel âge, da nga naan ko 10 ans la am. Mais Omar dane à l'âge de 16 mois ci la jàng alxuraan mokkal ko. Léegi nag problème, beneen problème bi ci des mooy lan moo tax Omar di wax, lan lay dàq ak lan la saxal. Omar wax ji mu wax mooy soxor, parce que sufiyanke yi moom lépp luñ dugg ci lu baax boo dof dof loo ñoo la ci ëppale 100 000 yoon. Muy Albadri la moo tax Omar di wax ak affaire gumba geeg xeet yooyu noonu. Mais bu dee affaire yi kéemtaan, muuma yu mokkal alxuraan ñi ngi fi, loolu moo gën a garaaw. Muuma koo xam ne mënut a wax mokkal alxuraan, loolu dama leen di bàyyi ak laaj bi, waxantuma laaj gumba, loolu moo gën a yéeme gumba xanaa ku mënut a wax mokkal alxuraan. Omar, man d'accord naa sax un an ku ci mokkal alxuraan, man amul problème ci jamono bii nii nii nii, man d'accord naa, bu ma ko gisee dama koy ren. Mais Omar dane à l'âge de 16 mois ku ci mokkal alxuraan, kooku mën a gut a wax, kooku mën a gut a wax. Beneen bi des, Omar lan moo tax mooy wax ak kan moo wax wax ci? Am na ñoo xam ne man bu ma leen gisoon ñu ne am na gis naa ko mokkal alxuraan un mois sax, man du ma ko weddi. Mais kan moo wax, lu tax mu wax? Xol bu bon ak soxor mooy ñi nga gis ñu taf Albadri di ko saaga nangam nangam, naan ko ay nangam nangam. Man ku ma ci gis ci ñooñu moom dama lay bloqué. Képp ku ma wax ci Albadri, man ma gis la ngay ñaaw lim def, donte man am naa yoo xam ne sax mën naa koo ñàkk d'accord ak mi. Képp ku ma gis nga wax ci Albadri, booba laa mujj gis, booba laa mujj seetaan say vidéo. Maam du ma fi ne di commentaire di wax ci yow, déedéet, ak ko man doon. Mais kii Omar Sall dafa soxor. Mais gis nga lii la la yàlla weere benn moom mu génn ne dafa juum, mais li mu wax nii du dëgg. Ba leen di wiiri wiiri wax ji naan gis bu leen fi wiiri wax, ñëpp xam nañ nit mën naa mokkal ci alxuraan ci 16 weer, yombut nag. Mais man un an sax bu ma ko tegee ba dama koy gëm. Mais Omar à l'âge de 16 mois la wax, bi muy am 16 mois la mokkal alxuraan, kooku mënagut a wax. Loolu nag ay fen la, kenn mënu koo layal. Bu fekkee nag moom nangu ngeen ne kon dafa juum, bëgg a wax ne 16 weer la jàng alxuraan, kooku d'accord nañ, kooku kenn wérantewu ci. Mais li ëpp solo ci wax ji moo lan moo tax Omar di wax, lan lay dàq? Ay doom yi ngeen di jël di teg. Léegi moom lii mu def doomam nii, lu mu doon? Doomam jii mu tudd ne dafa jàng alxuraan ci 16 mois, mokkal ko bi muy am 16 mois. Léegi lan moo tax mu nëbb ko boobu ba léegi mu wax ko ci heure bii? Kon am na lu mu bëgg a wane ne Albadri li mu def du dara, man sama doom nangam nangam. Wala moom dafa wax ne doomam bi muy doon xale cat mënu koo jàpp. Cat dëgg la, mais alxuraan teg na ay armes yoo xamante ni moom la ñuy musloo cat ak làmmiñ ak bët, xeet yooyu yëpp. Pourquoi moom mu nëbb ko tey mu bëgg koo génne? Ay fen la ak soxor.
Loolu nag moo waral da nga wax ba wax loo xamante si nii bëggoo ko woon a wax. Lii lépp sa gàcce la ak sa coxorte. Xutba boo xam ne nekk ci deru nit ñi, lu ñor nga wax, lu ñorul nga wax. Gatu xam-xam amoo ko. Réew ba nga ne ma lii lu mu doon. Omar Sall, soxor nga, soof nga, bëri nga wax. Doo waxee mukk xam-xam. Bu tayee nga wax 1 franc Wave, bu subaa nga wax ne Cheikh Tidiane booba gone laa woon. Mais kii ngeen bëgg a taxaw ne da ngeen koy layal. Maa ngi gis am ci koo xamante ni ci wahabi la bokk, tey fen di wër naan soxna si daa amul néeg ak yoo mënta xam. Moom na bañ a def attention. Génne woon naa fi jaaykatu diw bi yii yëpp, arrêté woon naa ko ngir bërgël leen, mais continuer leen, man ak yéen ñu demaat ci combat bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Oustaz Omar Sall, sa wax ji soo wutul dinaa ci am bàkkaar. Xam naa ne bu ma ci deful tafrit, bootu ma def ci ifraat te bàkkaar lay doon, bu yow ma def ci tafrit. Waa jee wax naan sa doo am doom joo xam si doo mokkal alxuraan ci 16 mois. Dangay bañ karaama, loolu karaama la, te yow dangay faral di weddi karaama. Comme yow dangay weddi karaama nag, dama moom loolu ku la ko weddil dalaa fay sa bor, ndax nangu woo karaama. Te mokkal alxuraan ci 16 mois bu dul karaama, wax leen ma luy karaama. Am ay waa joo xam si day wax ne luy sa kiraama, luy sa kiraama. Ah, dangay faral di laaj, waaye daal bu dee loolu du karaama, kon dara du karaama. Xam nga nag wax ji nga wax ni génn gi ni génn xale yi mokkal ni alxuraan di ko wane baaxul, ndax nit ñi seen bët baaxul, seen làmmiñ baaxul. Yéen nit ngay wax loolu kii man dëgg la, di boole aw askanu lëm, xeetu lëm, xas leen nii seen làmmiñ baaxul, seen bët baaxul. Loolu moom ñaaw njort mënu koo weesu daal. Ndax boole nga sa bopp ci biir wala yow sa bët baax na, sa làmmiñ baax na? Loolu du waxi dara. Wax ji nga wax nii du waxi dara. Danga fay fas yéene ànd ak single yi rek, single bu ñëw rek nga mart sa empreinte. Xanaa fi mu toll yow yaay rakk belloo. Kooku nag man maay rakk belloo, xaw ma su ma yël nan lay def. Yow soo waxul safaan looy wax? Xanaa yaay rakk belloo. Waxoo fi waxi dara, waxi ko soxor rek. Doomi daara yi ñuy génne ñuy def nii alxuraan ñu koy def, ak am ñoo xam ni suñu borom dañu liggéeyloo ci alxuraan, ñu ciy def lu kenn mënul, di ci tabax ay daara, di ci def ay millions, di dimbali ay xaafisul xuraan yoo xam ni àddina weddi woon na leen, ñu leen di dimbali, di ci génnee taarub ni nit ñi ñaq wi nit ñi tuur ci daara ba tax alxuraan mel fi nii mu mel. Nga xam ne yow loolu participé woo ci kooku ndox kook, maanaam muy mett sa xol bi di ko Ndakaaru tilleen, jàmm gën tilleen, ba nga génn naan waru noo wane xale yu ndaw yi, ndax nee nga léeg-léeg Yàlla da koy def. Kon nangu nga ni léeg-léeg Yàlla nattil doomu aadama mooy may ko ay may ba may loolu Yàlla day def lu mel noonu. Ba yow am na sa doom joo xam si ci 13 mois, 16 mois la mokkal alxuraan. Am na koo xam si moo yàq sama xel ni ma, est-ce que dëgg la loolu de? Moom sañu ma la koo bàyyee yow dong. Am naa doom yoo xam si ci 13 mois la mokkal, ci 16 mois la mokkal alxuraan. Loolu de damay duggaale ci biir ni la mel na ni bu dee noo wax loolu, bu dee maag yow noo ko wax, waxulu dëgg. Waroon na wax dëgg. Léegi nag loolu mën naa am sax mu mën a ne moom, ndax inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Waaye maanaam léeg-léeg nit dana tàmm di wax ay larax, di wax larax, di wax larax, ba mujj même su waxee dëgg sax dees ko gëm. Dégg naa am na dëkk bu mas a lakk boo xam ni waaju nit ñi miinul ci dëgg moo leen wax ni dëkk baa ngi lakk, fekk daka daan ko fee saa su ne muy sàq maa ngay lakk, nit ñi daw ba ñëw duñu fa fekk dara. Léeg-léeg mu ne dëkk baa ngay lakk, nit ñi daw ba agsi duñu fa agsi. Ba bis nag boo xam si nag dëgg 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 nag dëkk baay lakk nag, mu wax ko, nit ñi toog ni continuer ataaya ji, day wax rek, mu wax wax ak nit ñi toog, ndekete wax na dëgg. Waaw, waaye ku mel ne yow nii nag, li ngay faral di nett ci hôpital yi, di ko nett ci jakarta yi, xisa yu dul jeex, nga xam ni mboolem kuy nett li xisa yaa ci raw, xisa yi nga am dul jeex mukk. Te maa ngi yow jotunoo jàng, mooy xanaa war ne dangay jàng, war ne jàng leen, nangu noo jàng, ndax xam-xam bu leer ci fiq, xam-xam bu leer ci tawxiid, ginnaaw tasawuf sax gëmoo ko. Maanaam loo ci mën a wax laa xamul, loo ci wax rek mu bari ay yàq lool. Di wax naan cet Ci bët ak cat ci làmmiñ ak yooyu yëpp ba tax nga jël temub lëm ngir bëgg koo indi ngir tilimal liggéey bi ñuy wane xale yi jël trophée ci alxuraan ak Sénégal ni mu doonee réewu alxuraan. Loolu ñàkk caa mën a participer, ñàkk caa mën a bokk tax nga koy ayibal ak di ko sikkal ba noppi nag di inscrire. Xam nga ni loolaa baax, teel a mokkal alxuraan a baax ak yooyu ba tax ngay inscrire ni say doom def nañ ko. Ah, ne am na fi gaa yoo xam si du ma fi tudd turu kenn nag, waaye am na gaa yoo xam ne woo leen ñu ñëw càmbar xale bi ba xam mokk na am déet. Oustaz bi ko jàngal itam génn wax nan la demee. Xanaa xale boobu moom daa mokkaloon indaale. Xam nga yooyu yëpp xel a koy xalaat, mën naa am du ñaaw jot sax, waaye daanaka léeg-léeg likki day wax loo xam si moom wax ji mën naa nekk dëgg, waaye moom mi ko wax mooy tax ngay jeexi jaax. Ah, damay bañ wax ni gëwuma ko, nit ñi daal sama kaw de. Bu dee am naa sañ-sañ ci loolu de, gëwuma li nga wax de. Yaakaar naa ni waxuñu dëgg de, yaakaar naa ni waxuñu dëgg.
Ñu ngi sàkk ci yow nga abonné ci chaîne bi, fekk abonné ko te nga aimé vidéo bi, dana waral liggéey bi gën a yaatu. Ca ngeen jëf.